Sil de la sil du mën nga dara de jarul xas.
Mesdames, messieurs, amoureux de la mode, góor, jigéen, mag ak ndaw, yéen ñiy woote tendance, bëgg lu baax ci fi modèle gën a jekkee, mbaa yëg ngeen rek ni Cuun Couture mi sisom dul mooy ñawam baax te mësta tardel commande, mooy baax baax bi. Jëlal ma yii xeetu modèle, te li ci gën a neex mooy yow mi dëkk Mbuur wala Joal, Cuun Couture dalay ñawal ba noppi daal di lay livrer gratuitement. Lii de kenn du ni neexul. Bul daagu de, dawal gaaw fekk ñu Joal, quartier Darou Salam 2, si wetu boulangerie Mama Ngéej, wala nga woote ci 76 561 30 10. Ay ku fi Cuun Couture nar a rëcc, yow di xaw ma fan nga koy jooy jee, waaye yërëm naa la mas dong nag laa la mën a wax. Cuun Couture, la nouvelle révélation de la mode.
Ah, waa Ibra.
Waaw.
Ah, waa Ibra, yow affaire bi doy na waar de.
Wax weesu na doy waar.
Ah.
Weesu na doy waar.
Man de bi ma booy bi ca man bu ma booy bett damaa tiit. Yow affaire bi jaaxalul la li ñu booy bett nii?
Jommi laa def, jommi. Ah, déggoo wax bi, man damaa jommi.
Man de vraiment.
Booy boobu nag ma maytul ko nag.
Ah.
Waxkat la de.
Ah, est-ce que dina wax?
Day wax de.
Ah, man daal benn pexe laa ci am.
Waaw.
Booy bi man xam naa fi may jaar ak moom, dinaa ko fexe neexal, am naa xaalis bu ma yor, dinaa ko ci neexal.
Yow.
Waaw, ndax du ñu yàqal suñu jabar yi.
Moo raw rëbbi na nag.
Ndax bu dul loolu.
Moom day wax moom.
Gis nga, bu dul loolu.
Day wax de.
Du ñu woor si jàmm, du ñu war si jàmm, ndax suñu diriyànke yi ñu yor nii.
Waaw.
Da nga bëri problème de. Yaa ko fi indi, yaa ko sa soxna.
Soxna si.
Ah.
Ndax man soxnaam la xam ñëw ànd ak moom bi gane si ko. Yow daal bu dee da nga am loo koy neexalee, Yàlla baax na. Boo jógee wax ak moom rek, man moom mënuma wax ak moom.
Baax na, dinaa wax ak moom.
Man baax na.
Dinaa wax ak moom. Léegi waaw, léegi yow.
Waaw.
Ah, xale yi loo ci wax?
Xale.
Ah.
Gisuma la de.
Man waxoon naa ko ne dinaa ñëwaat.
Ah.
Waaw.
Di nga demaat?
Dinaa demaat.
Saa yi loolu wër na.
Yow ñi ñu yor nii, ponkal yii mënuñoo dem fenn.
Xanaa sa bos.
Sa bos mënut a dem fenn, yow sa bos moo ëpp sama bos sax.
Saa yi baax na, gisuma.
Dégg nga.
Gisuma, gisuma.
Léegi duñ jël xale yu ndaw yii di mën a génn ak ñoom. Yow da ngaa ragal.
Maa toog fii daal di dallu.
Yow fi ñu la jàpp, yow xam naa ne waxoo ko.
Baax na, jërëjëf.
Da ngaa ragal waaye tamit.
Fii daal man daal maa ngi fii moom, boo wàccee suuf daal yow daal yaa ngi noonu daal, waaye man moom bàyyi ma fii ma toog tuuti. Parce que fi ne nii bopp bi daa chargé wu.
Kon doo dem.
Ah, saa yi gisuma la.
Su ma jëlee rendez-vous si ñoom dinaa la ko wax, lu leer laa lay wax.
Baax na, dégg Ii saa yi.
Soo demul nag dinaa la yoolee. Waaw.
Saa yow da ngaa ñeme lu metti de.
Waaw, aca waaw, man dem naa.
Sama waa ji moom yenu la lu metti de. Ah. Laa ilaaha illa, yow mun nga yor duubul jeeg yi naan da ngay wuti leneen ñi nga xam ni ah dugal nit rek la ne fi ne. Man Iba Fall maa dematul, booy dem demal. Waaw, laa ilaaha illallaah. Ñaa Fall nga xam ni dafa fena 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 fen ba nu génnee ko dëkk ba, fena tax nu génnee ko dëkk ba, waa dëkk ba bëggatuñ ko fa gis ndax mën a fen. Léegi man mu bëgg ñëwaat fii bëgg ma tasal sama kër, man maa del dem fen ñi nga xam seen taati mel ne ay ruuxu. Fii laay tëdd, mënumaa yor lu day na paanu duubal ba bari dem si ay paanu ay ruuxu soow yi. Ah, xaar sax ma wàcc si tuuti man tamit xool.
Nag sama dund bi neex na gain, ñoo teg sama caan fii moom àdduna la, ku nekk bopp sa bopp ngay dund. Ñamax.
Waaw.
Yaa ngi toog.
Ah, man kay suba ba léegi maa ngi xaar ataaya, xanaa doo xelli.
Ah, dinaa xelli nag, waaye daa ñoragul nag ñamax.
Li ma noonu rek.
Xaaral ma woo sama kii bi waay. Gan gi waay, gan gi.
Waaw, woo ko. Man ngay njëkk a xelil nag de.
Waaw, dégg naa la Mara.
Fi njëkk a xelil ma.
Waaw waaw. Ay waay, sama gaa yaa ngi nii de.
Waaw, ñu ngi nii.
Xaari kàlla ko.
Waaw, ci loo nekk nag?
Waaye am jàmm rek.
Yaa am jàmm baax. Kay toog nii, toogal nii. Toogal nii.
Ay man fu la fekk si lii rek, ci lu neex lii rek.
Ah waaw, mais man nag il faut ngeen xam ne man du ma woor.
Man daal fii moom jaaxal na ma, kër Seex bii daal moom jaaxal na ma de.
Ah waaw, mais man gis nga man. Waa ñamax. Ñamax eh.
Eh, sa gan gi maa ko njëkk a naan laa wax.
Waaw, yaa koy njëkk a naan, loolu dëgg la, waaye nag nga def ndànk.
Waxal.
Bàyyi nit ngay xaañ boobu.
Kon bàyyi na, kon bàyyi naa, bàyyi naa ko.
Ah waaw, xaaral ma xelil la moo gën. Ay kii dafa naqari deret de.
Xamuma sax naar dafa tàng jër de, xamuma sax.
Ah ñamax, léegi kaasa ngi nii.
Ah, gën de.
Da ngaa bëri problème quoi yow. Ay, gis nga kii. Problème am foo ko natt rek romb na ko, mais Yàlla nag ci man la ko xiir, fu ma ne mu fekk ma fa ak moom nii ci kër gi.
Da ngay fen kat ak yarante bi. Ak yarante bi si yow la, si yow la.
Dégg ko rek. Saay kaasa ngi nii.
Doom sa doom dafa ñàkk fayda yi du génne ma ci de. Man Koussanar moo gën a tàng fii fuuf. Te dama ko doon jéngu. Wóor lépp.
Père nag yaa ngi bàyyi sa
Soir bu ñëw fii ma ñëw mu sedd guy. Na mujjee nag tey de.
Yaa ngi bàyyi sa loxo, gis nga man bu ma la jamee caayin. Yow lan yow waa yow xoolal, yow xoolal dama waa ñamax affaire yi mooy yan.
Dafa neex moo tax ma def noonu.
Bu neexee da ngay sànni kaas.
Boo ma xellee bu neexee dama koy sànni, bu naqaree rek ma toj.
Saay gis nga, xam nga lan laa lay yëgal. Gis nga fii ñun ay nante lañ. Yaa ngi dégg? Te man dama laa bëgg a boole ci nante yi, ndax yow mii ku la xool xam ne nante nga. Koussanar ngaa ko dëkku fa. Yaa ngi dégg? Xoolal fii ngay ñëw, waa gàlle amul lu ñuy sib. Fii am na jaaykatu soow fii, xoolal caayin bi nii. Su ma toogee nii bu ngeen di naan sax yow kenn du xam ne yaa ngi naan. Gis nga waa ji di ñëw, borom lu bula li.
Oustaz.
Fii de la dëkk ci kër gi, mais xoolal. Loo wax mu ne la Yàlla moom.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Na ngeen def waay, sëñ Mbaye. Na ngeen def waay. Yéen a jàmm baax. Na ngeen def coono. Yéen a am tawfeex. Na ngeen def waay. Jàmm rek kay. Alhamdulilah.
Jëlal si siège boobu.
Na ngeen def nag.
Mu fi rek kay.
Yéen a jàmm baax.
Alhamdulilah kay.
Alhamdulilah. Jàmm rek kay.
Alhamdulilah kay.
Na ngeen def waay.
Naka koor gi, Oustaz?
Sant Yàlla bu wér kay.
Am jàmm baax rek.
Alhamdulilah.
Yéen moom day baax.
Na ngeen def waay. Ah, sa xarit bi de maa ngi kii ci wetam. Naa def.
Eh, ñu garaawul wuñ la de.
Maa ngi jàmm. Na ngeen def nag. Yéen a jàmm. Ay sëñ bi. Yow sa ataay bii nga teg ci diggi bëccëg ci weeru koor. Ko def ci sutura. Lii baaxul. Te bépp jullit boo xamante ne nii feebaroo, amoo beneen gàllankoor, da ngaa war a woor. Nga jël sa ataay bi teg ko ci mbedd bi. Soo ci rusul dara sax, nga dugal ko sa biir néeg.
Merci ñamax, merci.
Looy wax sunu ataay? Ñun lii la ñuy ndogoo, moom la ñuy xaddee.
Waaw, waaw, waaw. Waaye yow ki nga sol nii, kii kan la? Ah, kii mooy kan? Kii da nga koy sol rek, xam nga ko.
Kii ku bokk si man la. Kii mënuma koo fàtte.
Déet, bul jooy, bul jooy.
Kii mënuma koo fàtte.
Xam nga yow oustaz, Chaque jour lii laa lay wax.
kii dafa bokk si man.
Kii mooy kan?
Waaye kii xaritam la.
Kii dafa bokk si man, kii mënuma koo fàtte.
Waaw, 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 baax na. Waaw, demal toog, demal toog, demal toog seen ataaya.
Ñamax, demal toog, dégg nga.
Di ngeen naan seen
Jàmbaare woon.
Ndaw la bu dem, dewe na ndaw fu ñu jëm. Ndax ku ne ci ñun am na lum doonoon ci yow. Yàlla buy jël, du tàggu, day jékki rek jël. Nañ leen ko ñaanal mu am jàmm fu mën a dem. Doonoon na doom, doonoon ko sori ci ñoom. Jote woon ak yaay ji, waaye doom ji sax ci xol bi. Fi ñëpp a jooy, fi ñëpp la seen xol yi tooy. Li ko metti woon, teg na ko ci loxo xarit bi.
Géej gi yóbbu na ko. Géej gi yóbbu na ko.
Xam nga yéen oustaz, yow oustaz, yow oustaz, yow lan la? Yow yaa ngi ñëw fekk suñu jotaay léegi ak nga ñëw jaxase jotaay bi.
Kii nu mu tudd?
Kii xaritam la, Ibrahima la tudd.
Ay waay.
Daa dem.
Sant naan.
Xaritam la, ñoo doon ànd, Ibrahima Ba.
Ay waay.
Ñoo doon ànd guddeeg bëccëg, suba ak ngoon.
Lu ko dal?
Daa des ci géej.
Ci géej.
Waaye loolu moo ko jàpp nii ba
Xam nga ne, xam nga kee dem ndaw la. Est-ce que xam nga ci loolu?
Waay.
Xam nga loolu?
Waaw, xam naa ko.
Te xam nga ci diggi dooleem la toll.
Waaw.
Te yow it yaa ngi sa diggi doole.
Waaw.
Te Yàlla moo ne kullu nafsin saa'iqatul mawt. Bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Yow nga xam ne bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Nga toog ci weeru koor, wormaloo weer bi, nga nekk ci mbedd bi di naan ataaya. Te leer na la ne moom li ko yóbbu du la fi bàyyi. Bidaa la, ay affaire fo yi nii nañ ko bàyyi.
Eh, lii Ataaya ak suukar nga ne fo.
da ngeen di fo. Da ngay fo.
Yow oustaz, Damay ataaya, munoo ci dara.
feebaroo, dara dalu la. Fa nga jóge ñëw Woor moo tax nga ñëw fi nee nga.
booy woor nga woor sa woor.
Te gis nga dëkk bi nu mu seddee. Góorgóorlu leen. Man nag maa yegg ci biir, ci jàkka ji laa jóge.
Waaye bul
àndandoo bu bon nag day sànq nit de.
Yéen a ma gën a bon fuuf.
Maa ngi yegg ci biir.
Yéen a ma gën a bon, bul génnaat.
Góorgóorlul, góorgóorlul.
Boo duggee bul génnaat. Su ma nekkoon yow dootuma génnaat.
Góorgóorlul. Góorgóorlul. Ci li ngeen nekk nii.
Góor laa, bu ma nekkoon yow ngay def ak sa dara bu bon bii nga def nii nga naan oustaz nga. Xamu leen dara. Nekk fii di sonal nit ñi. Fii laa ataaya ba mu neex ma, ba ma xool lu ci nit mën.
Ii, De Diop, tey moom koor gi moom tàngaay bi ma ci yëg yaa ngi koy yëg.
Lii koor gi moom tey dafa metti.
Ii, tey tàng na, xam naa man nag jaabante sama yoonu marché bi moom a gën a jàpp.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Tey dama tàng. Gis nga loolu nar koo def ba mu baax rek.
Waaw, tey looy togg?
Ii, tey ceebu jaga bu baax laa programme.
Na neex de.
Ii, man ngay waxal.
Na neex na ndax sama nijaay moom temps yii ni ma gis ñoom ñaar ñuy def.
Danga maa fàtte man rek ci ceeb Ii, dina neex.
Neexuma de. Neexuma daal ndax xale jigéen ñi ci kër gi wow nañ bët wow bët boo xamante ni koor gi ragaluñ ci dara.
Bàyyi leen bañ pare rek ba def suñu ceebu jaga bu baax ba teg suñu attaaya moom. Ii, tey moom dara du yomb.
Xaabul waxati loolu yow.
Sama wax du ci bëri.
Salaamaaleykum.
Dara,
Yaay.
Taaw.
Tante, na ngeen def?
Waaw, ñoo ngi fi xale.
Ñu ngi toog.
Ça va bien.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Waaw yaa, yéen ak sama tante, lan moo tax ngeen bàyyi Binta mu dem sama kër maam te ñu nekk si weeru koor, te yéen umpale wu leen barki démb Njaay la fi sama ñoom papa toog di ñu yedd ah ci weeru koor gi, ñu war a mën a góorgóorlu. Ah tante, te yéen xam ngeen ne Binta xale la. Su ngeen ko bàyyee mu dem sama kër maam, xam nga ne sama maam moom lu Binta jooy mu dem wuti ko ñëw jox ko, Binta du woor.
Wax naa la Waaye comme que xale la te dafa bëgg dem sa maam dem woori.
Ah. Waaw.
Ma ne woon loolu kat amul benn problème. Yaa ngi dégg. Nañ ko bàyyi rek mu dem, xëy na bu demee dina woor. Man de loolu laa wax.
Problème gis nga Binta dafa di sa xaritu maam nag, te sa maam moom dafa bëgg Binta torop, dafa napp ci moom. Moom moo tax ma ne comme Binta forcé nañ ne moom dafay dem par force rek, bàyyi ma bàyyi ko mu dem rek. Loolu moom du am benn problème, na sa xel dal, dina woor incha Allah. Mu woor doom nga bëgg, dina woor.
Moom bëgg naa wax dëgg Yàlla mu mel ni man. Waaw, mais Binta bi jegee sama maam bee, ah man sama xel moom du dal moom wax dëgg Yàlla. Te ñu gis ngeen ni ñu mel.
Na sa xel dal nag.
Waaye yow moom baa yaa ngi ci koor gi rek.
Ah yaa xanaa gisoo man nag yaa nag yow mooy xam ne maa ngi ci koor gi nag yaa nag.
Xalil, mbaa defoo affaire xale góor yooyu noonu di toog ci taatu garab di lekk ay mbaxal?
Déedéet, déedéet.
Ah, kon baax na.
Tante, man nekkuma ci yooyu.
Ah waaw, loolu boo ko waxee gëm naa la.
Waaw kay.
Ah, kon baax na, góorgóorlu rek dina baax.
Macha Allah.
Waaw, baax na, xam nga yegg si biir.
Waaw, ok, ci kanam.
Jéem a toog tuuti. Waaw, acca waaw.
Ok.
Di jóg Xalil mi jukkoy mag dëgg la yor kii.
Xalil kan xam nga ne nag moom mooy suñu taaw.
Dëgg la.
Il fallait que muy def nii parce que xam naa dafa na mu Binta rek, man loolu sax laa yaakaar moo tax mu ne fii di wax ay waxam.
Waxi mag yi muy wax xam naa ne moom Binta bu ko dégloo dina jaar yoon bu baax. Kontaan naa ci moom nag, xale dañ koy yar.
Waaw, noonu la de, man de aw ma lu dul Xalil. Te Xalil comme que mooy sama taaw mu il fallait que ma yar ko yar bu baax, loolu kese la, waaye nag Yàlla baax.
Yii Kontaan naa ci moom. Xale moom bu loxoom setee day mën a bokk ak mag bu nekk ndab, te Xalil moom gis naa si moom jikko boo xamante ni fu mu dem dina fa toog, macha Allah moom.
Waaw, baax na, xuma loolu, damaa xiif, jugal nga dem yeggal ndogu. Jugal nga dem taali ndogul sax laay wax.
Ii, xaaral ma ñëw nekk ci.
Xiif naa de Xam nga njóobeen ni moom mooy loolu.
Njóobeen yeeg juufeen yee koy joxante kay.
Waaw.
Xaaral ma ñëw daw nekk ci biir.
Waaw, du yomb.
Ate maa ngi ci waañ ba ci kanam.
Waaw, baax na, ba ci kanam incha Allah waaw.